Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu xadis boo xamante ne xadis la bu ñu war di bàyyi xel tout le temps. Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu moo ñu ko nettali. Xadis bi ñëw na ci Aljaami Saxir bu Imaamu Suyuti radiallahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: addibu awlaadakum ala thalathi xisaalin. Yar leen seen doom yi ci ñetti jikko yi. Yar leen seen doom yi ci ñetti jikko yi. Waaye ku amagul doom sax, yaral sa bopp, parce que bakkan xale la, dañ koy yar. Yaral sa bakkan bi ci ñetti jikko yi. Ñu ne ko lan la? Mu ne xubbi nabiyikum, mooy bëgg seen yonent. Nit ki dara mënukaa jëriñ lu gën a rëy mbëggeel gi muy am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waxoon nañ ko démb rek ci benn live bu ñu doon def, ñu ne Yàlla kenn safu ko, Yàlla kenn safu ko ku dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buy yërëm xeetu yonent bi sax ngir yonent bi la, buy màggal yonent yi ngir yonent bi la. Lépp lu mu am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko may. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ci yéen gëmam du mat lu dul man ma gënal ko boppam. Waxuma la ak ndeyam ak baayam, waxuma la ak doomam, boppam. Kon yonent boobu da ngay yar sa bopp ci bëgg ko. Du wut ne dama kaa bëgg ci làmmiñ, da ngay yar ba mu nekk ci yow maqaama boo xamante ni yow xaqiqatan da nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ila kulli xalqillahi arsaltu nusxati wa fi dimniha anni muhibbun li ahmadi. Benn woykat moo ko woyoon, mu ne jëm ci mboole mbindee fii maa ngi fay envoyé toujours samay lettre kene ku bëgg yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ki dafay góorgóorlu ba bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko waaye tamit bëgg waa këram, bëgg waa këram. Qul ma asalukum alayhi ajra illa al mawaddata fi l qurba. Nga yar sa doom, yar sa bopp ci bëgg waa kër yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit mu ne ak jàng alquran. Nga yar sa bopp ak sa njaboot ci jàng alquran. Waxul da ngay déglu alquran sax, baax na de, waaye ngay jàng alquran. Yenent bi nag mu teg ci mu ne ñii mokkal alquran suba dañuy nekk ci suufu keru Yàlla, bés bi nga xamante ne ker amul lu dul keru Yàlla bi. Kon nañu góorgóorlu ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi moo ñu ko jàngal. Nañu góorgóorlu ci bëgg waa këram ridwanullahi alayhim wa salawatullahi alayhim ajmain. Waaye tamit ñu góorgóorlu ba di jàng alquran, di bàyyi xel maanaa yi te di ko jëfe. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal bi jaahi rasulillahi inda Allah.
Ñun dañuy joxe ay cours en ligne. Fu nit ki mënti nekk ci àdduna bi yëpp, mën nañoo contacter, incha Allah. Képp koo xam ne intéressé na la, mën nga ñoo envoyer message ci numéro bii nii par WhatsApp. Appel yi day xaw a jafe pour ñu jël ko. Ci ñuy préciser que ni cours yooyu noonu c'est payant.